Noonu commencé ko sport bi rek ren, kon tey dañ koy kii.
Waaw.
Dañ koy échauffer, fast track, très bien, mu ngoog. Dañuy élever rythme bi rek, dañ koy commencé toujours. Xam naa ko euro bi dina ci am wàll bu yaatoo yaatu ak transfert yi, waaye nañ ko commencé ak suñu gaynde yi, ndax ak kii di Mbaye Niang. Mbaye Niang nag, xam naa ne mu ngi ci guddi goo xam ne bët setagut, bët setagut, comme niñ koy waxee fële ca ren, ndax moom depuis quelques années nekkatut au top. Léeg-léeg ñu prêté ko. Daaw gis nga Al Ahli Arabie Saoudite, fa lañ ko prêté woon, mu ñëwaat. Mais ba tey entraîneur bi nee na mu ngi ci marché des transferts bi. Kon boo moytuwut ba tey kenn xamul ndax dina des ren wala dañ koy prêté wala dañ koy jaay. Donc mu ngi noonu, muy nag loo xam ne nii booy xool sax xaw na ko perte loo place am fii di équipe nationale, ndax woowuñ ko si jongante yi nii Sénégal mujjee joué. Voilà, bu ñu jógee ci Mbaye Niang, dañuy dem aussi ak ba tey football ak U20 yi. U20 yi nag, xam nga ñu ñoom ñoo nekkoon tenant du titre coupe arabe. Donc ñoom ñu doon dajeek Arabie Saoudite quart de finale ci vendredi bii ñu jógee. Malheureusement nag, wala barki démb, ñoom finalement dañ leen mujj éliminé, donte defoon nañ ay performances yu am solo ci match de poule yi, dóor ay 5 5-1 lañ dóor ñaari yoon, ñu ngi dóor 5-1 ak benn match nul. Malheureusement nag réédité wuñ lu ñuy wax performance yooyu noonu ci quart de finale bi. Dañ leen a dóor série tir au but lañ leen dóor, 1-1 lañ def ci match bi. Fin bi ñu dóor leen tir au but. Lii nag du guleen ñu ñuy dóor tir au but. Sénégal moom daanaka saa yu demee ba tir au but rek ñu daal di leen dóor. Xam naa ne war nañoo xoolaat suñ tirekat yi nuñ leen di jàngalee bañ gën a mën a dóor penalty, te yaakaar naa ci U20 yi nii lañ ko war a commencé. Yeneen xale muy U19 basket, ñoom coupe du monde la ñuy joué. Coupe du monde bi nag tey jii nii sax lañ wala war a samedi lañ war a commencé le ak Japon. Bu 9h jotee la ñuy dajeek Japon. Donc muy match boo xam ne dina am solo trop. Entrée en matière bi buñ ko réussir, donc dina leen mun a permettre laataa ñoo dajeek kii di Canada ak Lituanie nga xam ne moo leen di dalal ci poule B bi. Donc buñ jógee rek ci basket, dañuy dem Europe. Europe nag ak programme yi, ginnaaw France moom toog na ba léegi sax, coow la ma nga fa ba léegi, jógagu fa. Babacar, sama équipe bi waa ji ba léegi ak Didier Deschamps ak yooyu noonu yëpp, dina demam du dem, waaye Didier Deschamps ba tey waxagut waxu lu nuroog dem. Waaw, donc programme bi moo nekk noonu. Tey bu 16h jotee, Suisse ak Espagne. Suisse mi nga xam ne moo jàpp France dóor ko dóor yu métti, moo war a dajeek Espagne. Ñu xool ndax dina dóoraat beneen ponkal pour dem ci demi-finale ba. Donc muy match bu am solo. Ah, Suisse nag, seen entraîneur bi génn na, nee nañ féete nañ pendant 2 jours xaw ma wala pendant quelques heures ak yooyu noonu rek, fàtte boobu. Léegi ñu ngi ci Espagne, ñu ngi préparer Espagne pour xool nan lañ koy defee.
Ku rey jinne du gudd fan.
Baado ku rey wàlliw doo gudd fan.
Doo gudd fan de.
En tout cas, est-ce que duñ rayaat beneen wàlliw? En tout cas mu ngi noonu. Match bu ouvert lay doon diggante ñaar ñooñu. Ah, Espagne de, wax dëgg Yàlla, wane gu fi sax lu France
Wane gu fi sax lu dóor
wane gu fi. C'est vrai que dóor na keroog cinq, xëy na
Mais bu fekkoon loolu la, Suisse dina dóor France. Bu fekkee logique bi ngeen waxee nii rek.
Waaw, non, dama ne ku dóor France, ku dóor France war ngaa mën a dóor Espagne. Waaye nag football boobu, football moom amul logique. À chaque fois mun nga ñëwee nii, beneen yoon nga ñëwee na le. Beneen demi-finale boo xam ne tamit tey lay am après boobu noonu, muy Belgique ak Italie. Boobu nag derby, match bu neex a neex lay doon, donte nag Belgique ñu ngi wax De Bruyne ak Hazard démb ba démb sax ñëwuñ entraînement, dañoo xawoon am ay gaañu gaañu, te doon na ñaari joueurs yoo xam ne ni joueurs yu am solo lañ ci loolu, ci dispositif bu Belgique. Donc beneen demi-finale yi boobu samedi lay am, muy Ukraine Angleterre. Moom tamit di match bu nar a neex, ndax Ukraine début compétition ba léegi dégg naa la nga leen di tudd fii, mais équipe bu kii la am.
Baax na rek.
Groupe boo xam ne la groupe bu jeune, waaw, bu soudé la am. Donc ak seen entraîneur.
Ay affaire révolution ñoo ko neex ci li lay wax teg ko si benn xam.
Non, wax na dëgg.
Faral néew doole.
Non.
Baa nga affaire révolution yooyu ko neex, mel ni Bob Marley bu fi ñëwaat.
Mais daf may mais daf may mais daf may mais day attirer sama attention bu ma gisee benn équipe bi jouer ak benn jeu collectif.
En général te kenn xamu fa benn jour boo xam ne mooy star wala genre yu demee
Boo amee billet d'avion nga dem Ukraine teertu ak Suisse.
Tertu pour.
Angleterre.
Ñibbi si tey
Waaw, waa Angleterre nag jamono yi tey leen yomb.
Ukraine, Angleterre.
Ak Suisse laa wax. Boo amee billet d'avion nga dem seen aéroport yi xaar leen pour teertu.
Yow grand diko nañ new rek yow ba suba ak jàmm.
Waaw, ba ñu xool suba ba suba ak jàmm. Donc beneen quart de finale bi mu ngi noonu, République tchèque ak Danemark. Danemark nag dafa xaw a commencé nen xaw a yollox tuuti, mais fin bi mu ngi def nii nag. Xëj na nag.
Dañuy gën a jouer tamit ak seen Eriksen mi nga xam ne tamit dafa amoon jafe-jafe, ndax ñoom xëj na sax premier match yi nit ñi doon nañ jàpp ne nu mu tuddati, loolu moo leen xawoon touché, ñu génn un peu troisième place. Est-ce que Mohamed, ndax yaa ngi fàttaliku Coupe d'Europe de 92? Boobu Schmeichel bii nii di góolu Danemark.
Schmeichel.
Papaam moo doon góolu Danemark. Danemark qualifié wutoon. Yougoslavie, je pense, si je ne me trompe, moo kii temps yooyu problème mu Yougoslavie mu ngi am, ñoom qualifié wuñ, ñu kii Ñu repêché leen, ñoo jël Euro ba année boobu.
Ñu repêché leen.
Ren it gis nga troisième kii lañ génnee, waaye tamit nañ ci bàyyi xel, xëy na mun naa am histoire de répété wo, waaye mun nañ ci bàyyi xel. Donc ñu dem Copa. Copa aussi quart de finale la ñuy kii la ñuy jouer. Donc gis nga Brésil ak Chili, loolu su sax suba lay doon, waaye tey Pérou ak Paraguay. Donc Brésil Chili, Chili moo jëloon Copa bi ba passé. Chili nag xam naa ne dafa mel ni amatootu doole jooju, te Brésil dëkkam la, ñu xaw a def tamit performance yu am solo. Donc demi-finale bu nar a neex lay doon tamit. Uruguay Colombie boobu tamit derby la, ndax Uruguay Colombie équipe yu mun a football lañ. Argentine Équateur mooy beneen quart de finale. Donc buñ jógee loolu ci Copa bi, ñu dugg un peu ci mercato bi nga xam ne am na fële ci Europe. Marché bi ubbi na, gaa yaa ngi doxantoog yooyu. Gis nga ancien joueur kii di Mohamed, donc nee nañ gis nañ ko wala gis nañ ay rakam ak ay agent am fële ca Paris, ba ñu ngi négocier ak waa dirigeant parisien yi. Presque daanaka sotti na daal, d'après information yi ñu am démb. Xëj na nag mun na évoluer wala loolu, mais en tout cas ñu ngi koy annoncé Ramos moom ci club yu bëri daal ci monde bi.
Yaa ngi koy fàttaliku 2012 xaw ma 2014, waaw, mbëkk boobu ci laa ko baalee lépp, lu mu def baax.
Lu mu def baax.
Voilà, donc moom nag ni muy duggee Paris noonu la xel di ñaaree ci Mbappé, ndax dina des Paris wala du fa des.
Ah, bàyyi leen Mbappé de.
Ñoom nee nañ du prolongé.
Waaw.
Non, moom kañ moo ne prolongé.
Prolongé wul. Ndax le 2022 la waroon a kii yam waroon a jeex.
Donc déwén day ñëw gratuitement.
Waaye fi mu toll nii mu nga vacances, mais nee na prolongé wul. Loolu mu wax nag moo xaw a indi xel ñaar bu.
Non, mais duñ ko jaay balaa déwén, bañ koo jaay.
Bañ koo jaay.
Mu gën a yomb.
Looloo tane nag, looloo tane.
Fu mu toll nii Perez mii mag
Nu ngeen koy waxee sax. Tous tasar bi.
Bëgg wala bañ.
Bëgg wala bañ.
Bëgg wala bañ.
Soit ñu jaay ko am ci tuut, wala ñu bàyyi rek mu dem gratuitement.
wala bàyyi ba déwén Mu jeex. Am na nag koo xam ne jeexal na moom contrat am, gratuitement lay dem, muy kii di Messi. Xam nga Messi moom daaw problème boobu la amoon, mais ren depuis le 30 bi contrat am jeex na. Léegi nag équipe yu bëri taxaw pour kan mooy jënd Messi. Ñii a ngi wax ay City, ñii a ngi wax ay kii, waaye dafa am beneen club bu ci dugg. Indil ñu photo Messi tax ba ñoom mooy ASEC. Xam nga ASEC?
ASEC lan?
ASEC Mimosa bu Côte d'Ivoire boobu moom.
Côte d'Ivoire, Messi.
Fu ñu toj.
Waaw, yow moom waaw yooyu grand.
Mohamed.
Waxal leneen waaye.
Ah, dañ yo gis nga du bind nañ sax c'est ne ñoom ñu ngi ci affaire bi ba gis nga.
Non.
Léegi nag fi mu toll nii ñun tamit Jaraaf seen président bi ak Génération Foot ak yooyu noonu, ñoom Madi Touré, bu dee ñu ngi may dégg, comme que ASEC ñu ngi bëgg Messi, ñoom tam nañ ci wax comme.
Ola Énergie, yow mën ngaa am sponsor Ola Énergie mi di grand di ko nañ dem.
Mais bu Messi di ñëw day indi ay sponsor.
Mais Diko, c'est pas probable Messi dem Paris wala mënul nekk?
Mën naa ne yow ASEC fu muy.
Messi demul fenn, day des.
ASEC fu muy positionné woo nga ne Paris kay, yow tamit.
Day des, demul fenn.
Mohamed, loo wax si ASEC?
Waaw, baax na. Comme nee ngeen yéen lu ñëw comédie la. Comédie leen kon leen di comédie. Jëluñu dara au sérieux Sénégal ak.
Messi ñëw fii, Messi day dem.
Comédie la, dañuy comédie. Moom laa lay wax ni lu ñëw dañuy comédie ñun. Nous sommes en Afrique.
Loolu la mën a demee, loolu la mën a
Dañuy comédie. Grand sport bi jeex na.
Moom bii kay moo koy jeexal.
Bii kay wax ma la jeexal.
Dañ dem du ñàkk ñoom bañoon ak monsieur Daouda ba ñoom du ñàkk.